Ak ki du aji feddli ja li xaamil yi ñel aji jëfam. Naxu xawlihi taala wa kallama waqante naag allahu Yàlla Muusa Muusa takliman ak waqante. Soo seetloo takliman ak kallama ji bokkal benn jumla, ñoo bokk benn prix, ñoo bokk weex sax far boole ci. Te li kallama tegtale takliman dolliwu ca leneen, ndax ak wax dong la wax. Kallama waqante na, takliman ak waqante rek la. Moom li ngay waxee wa sallama tasliman ñoo yemoo rek. Lu mel noonu taklim ma fawlu mutlax la, dafa feddli rek kallama. Ak wa darabtu dóor naa, darban ak dóor, darban dafa feddli darabtu rek waaye yokku ca leneen. Wal mubayyinu aji leeral ja li na waxi xaamilihi ñeel xeetu aj jëfam ja, naxu xawli taala fa axasnaahum te nu jàpp leen axda xasiisin kem jàpp aji tedd muqtadirin kuy aji sar kàttan. Bu ne woon rek fa axasnaahum te nu jàpp leen axzan ak jàpp, mu daal di mel ne bee nga weesu di feddli kese yam ci, waaye dafa leeralaale façon jàppin wa. Dañ leen jàpp jàppinu ku am doole koo xam dooleem xajul ci kenn, dañ leen jàpp jàppinu ku sar kàttan ku dooleem xajul ci kenn, muy jàpp gu méttee méttee. Kon leeral na façon jàppin wi, xam ne axas naa fi'l ak faa'il la, hum ci maf'ulun bihi la, axasa ji maf'ul mutlaq la, laaf xasiisin muqtadiri nekk naat ci xasiisin. Wa xawlu ak sa wax darab dóor, darab dóor naa zaydan sayd darbal amiri kem dóorub buur ba. Boo ne woon darabtu zaydan darban rek mu daal nekk kuy fet li kese yam ci, waaye boo ne dóor naa kem na buur bay dóore, kon leeralaale nga façon dóorin wa, mooy na buur bay dóore nga ko dóore. Wala mu bayyinu aji leeral ja li xadadi xaamilihi ñeel limu xaamilam, naxu xawlihi taala, naxu qawlihi taala fa dukkataate fëggeef leen dakkatan ak fëgge waaxidatan guddi genn. Bu ne woon fa dukkataa dakkan rek bi masalam kese yam ci boolewu ci taa, kon day wane feddli, waaye taa bi ñu dolli ci dakk ji nag muy dakkatan nag moo ci indi ak benneel. Xam ne dukka fi'lul maadin moom li mafool la, taa ji mooy naayibam, dakkatan nekk mafool mutlax, waahidatan nekk naat ci dakkatan, waaye waahidatan da ko feddli rek, waaye du xasi indi taa rek wane nañ ak benneel xaat, te wane ne dañ leen jekki-jekki fëggee ñoom ñaar rek benn yoon. Wa xawlu ak sa wax darab dóor naa saydan sayd darba tey ni ñaari dóor. Tey boo waxee loolu darba tey ni mafool mutlax la, tey wàññi na limu dóor yi num toll muy ñaar, lum nasabi nag nga ne yaa ndax lim doon tës ne lisim. Waxoo moom alaqis may ni nekk na ci ñaari xaaj, lafziyin ko jug baat wa maanawiyin ak ko jug maanaa. Nee na mafool mutlaq ñaari xaaj la, mën naa nekk lafziyu mën naa nekk maanawiyu. Fa in waafaqa ndem dëppoonte naag lafza fi'lihi baatu fi'lam ba, fa huwa kon moom lafziyun ko jug baat la, kama taqaddama naka mu jiitoo woon. Su fekkee baat bi nekk mafool mutlaq ak fi'al ba mu bokkal jumla ñoo bokk bu yàq, mbooli mi nga weesu moom noonu la mel, ki takk lii man moo kàllama ñoo bokk bu yàq, darban ak darab su noonu la, axas sa xasiisin ak axas naa ji ko jiitu noonu la, yépp rek ñoo bokk ab yàq, kooku moo tudd lafziyu. Wa in waafaqa ndéem dëppante naag maanaa fi'lihi maanaam fi'alam ja, fa huwa kon moom maana wi yun ko ju maanaa la, ndax wu jalastu jekki naa xuxooran ak jekki, ak waxumtu taxaw naa wuqoofan ak taxaw. Su fekkee dañoo bokk maanaa waaye bokkuñu bi yàq nag, loolu moo tudd masdarun maanawiyun wala maf'ul mutlaq maanawi. Niki jalastu xuxoodan, xuxoodan mook jalasa ñoo bokk am piri waaye bokkuñu bi yàq. Ak lu mel ni wuqoofan mook xumtu ji, maanaam waqafa xaama ñoo bokk am piri waaye bokkuñu bi yàq. Kon nañu jàpp ne xuxoodan masdarum maanawiyu la, wuqoofan ba tey moom la, maanaam maf'ul mutlaqu maanawiyu la, moom wuqoofan ak xuxoodan ñoom ñaar ñëpp. Wal masdaru masdar ismul xaddasi mooy turu xew-xew ba, as-saadiri bay aji bàyyikoo minal faahili ci aji jëf ja. Masdar boo ko déggee mooy baat bi nga xam ne day firi rek wax la xew-xew ba te du leeralaale waxtoom xewe. Xam nga fixal moom day wax ab xew-xew leeralaale waxtoom xewe. Fixal moom day leeral ne waxtu xew-xew bi amee waxtu sàngam la, benn muy waxtu jàll mbaa mu jamtalu teew ak teew mbaa jublu si. Masdar nag moom day jekki-jekki xamle xew-xew ba kese te du ca boolewaale xamlewaale waxtoom xewe.
Niki boo ne daraba dóor na moom day wane ne ab dóor am na te am na ba noppi bi ngay wax fekk na mu am. Boo ne darban ak dóor nag dañ ciy dégg rek ak dóor kese yem ci, waaye doo ci déggaale waxtoom xewe. Boo ne axasa jàpp na axdan ak jàpp it noonu lay mel. Boo ne jàlla sa jekki na xoxoodan ak jekki it, xoxoodan na nga ci dégg ak jekki rek noonu, waaye doo ci xamaale waale wan waxtu la jekki gi amee. Loolu moo wutale masdar ak fi'al. Fi'al day wane xew-xew ak waxtoom xewe, masdar day wane xew-xew kese te du waxaale waxtoom xewe. Wa taqribuhu jege ñalam nga nag ay yuqaala mooy bu dee fi wax ne huwa moom daal ëllësi mooy la nga xam ne yajiw dana dikk taalisan mbir mu muy aj ñetteel fii tasrifil fi'li ci soppi fi'al ba. Buñ dee tasrif fi'al daal mooy nekk ñetteel ba. Nee na boo bëggee xamle masdar xamle bu yomb daal da nga xamal kooku ne ko daal liñ aada woo mooy bu ñuy wax fi'al nuñ koy soppee dañuy wax na war a mel ci almaadi, teg ca na war a mel ci mudaarihu, ñetteele na war a mel ci masdar. Naxu biñ ne daraba dóor na, yadribu dana dóor, darban ak dóor. Ñu ko andi moom muy daraba muy maadi, ñu teg ci yadribu muy mudaarihu, ñetteele darban. Moo nga ne woon hada yahdi hidayatan ñooyemoo, wala nga ne sabara yasbiru sabran, wala axaza yaxuzu axzan, noonu lañ koy faral defee daal. Mooy biñ dee soppi fi'al ba daal mooy nekk ñetteel ba. Waqad tunsabu amaana bu dee fi nasab asiyaaw ay yëf al mafool ci def ko mafool al mutlaq kadi kuñ boyal, wa in lam takun ak doonte nekkuñu masaadira di ay masdar. Wa zalika loolee nag ala sabili niyaabati nekk na ci yoon wowutu xanil masdari walis masdar. Naxwu kullin mel ne kullu wa baxdin ak baxdu mudaafayn yu duñ laafal lil masdar jëm ci masdar. Daañu fekk ay yëf yoo xam ne nekkuñu masdar dëgg-dëgg, maanaam ñu nasab leen di leen ihraabe mafoolu mutlaq. Yooyu nag yëf yu xaw bari la, waaye kullu ak baxdu moom ñoo ci gën a siiw. Buñ leen laafal kullu ak baxdu boo leen laafalee masdar da nga leen di ihraabe ñoom seen jëm bopp masdar. Naxu falaa tamiloo bu leen jeng kullal mayli gépp jeng. Falaa tamiloo maylan rek la woon, mu daal jël na kullu yi laafal ko masdar ma. Léegi nag kulla ci bopp nga ihraab mafoolu mutlaq tey mudaaf al mayli. Tamiloo day mudaarif mu jasam ak laayi nax yu mu jasami asaf noonu waaw gi di faay la. Nga ihraabe kulla nag mafoolu mutlaq fekk na moom du masdar waaye dañ ko laafal masdar muy al mayli jooju. Bu taqaw wala doonte pelamtu woon na xale naa ci nun baxdal aqaawili lenn wax ya, mooy bu nu waxaloon lu nu waxut. Taqaw wala mooy fi'al bi, baxda jooju nag dañ koy ihraab fii mafoolu mutlaq fekk lim laaf moom ci cosaan masdar la woon, ndax aqaawil dafa nekk jamhu aqwaal, aqwaal jamhu nekk xawlin, nga xam ne xawlu ci cosaan moo doon masdar mi, baxdal xawli rek moo doon cosaan, te xawli ja masdarum xaala xawlan la woon. Kon mel na ne jël nga baxda laafal ko masdar daal di koy ihraab yi nag mafoolu mutlaq, loolu daañu koy def. Aqaawil yi mudaaf ilayhi ma qablahu la. Wakal xadadi ak ni ab lim, daañu fekk ab lim ñu nasab ko ihraabe ko mafoolu mutlaq. Naxu faj li doohum na ngeen leen dóor tamaaniina 80 jaldatan ci ay yar. Fa tamaaniina tamaaniina mafoolun mutlaqun, mafoolu mutlaq la, nga koo teqale ne mafool mafool la mutlaqun bu di muñ boyal. Wa jaldatan jaldatan tamiisun tamiis la. Bu ne woon faj li doohum jaldan tamaaniina, kon jaldan ak dóor dana daal di nekk masdar, waaye dafa def tamaaniina ñu ihraabe ko mafoolu mutlaq muy limub ñaata dóor lañ leen dóor. Xam ne ijli doo fi nga amara la ci mi naa ko ci asof noonu waaw gi di fa'ilam hum di mafoolu bihi, da ngay ihraabe samaanina mafoolu mutlaq mu nasabe yaa ndax liñ koy yëgal ci jam muzakkar. Jaldatan nekk tamis nag ci samaanina. Xam ne kon lim bi lañ jël rek ihraabe ko mafoolu mutlaq. Wa ka asmaa'il alaati ak niki lisimi jumtukaay yi, daañu fekk jumtukaay ba nga xam ne moom lañ jëfe-jëf ja ñu nasab ko di ko ihraabe mafoolu mutlaq te fekk na moom du masdar, turu jumtukaay rek la.
Naxu darabtuhu dóor naa ko sawtan ab yar aw xasan wala aw yet aw miqraatan wala bolde. Darabtuhu sawtan daañu ihraabe sawtan maf'ulun mutlaqun, mbaa boone Darabtuhu xasan, ba tey ñu ihraabe xasan maf'ul mutlaq. Ba boo nee darabtuhu miqraatan, ñu ihraabe miqraatan maf'ul mutlaqun. Te yett yi kenn ku ci ne jumtukaay ba ñu dóore rek la, waaye loolu daañu koy def. Cosaan la moo doon darabtuhu darban bi sawtin, wala darabtuhu darban bi xasan, wala darabtuhu darban bi miqraatin.
Baabul maf'uli, lii mooy buntub kañ jëf-jëf jëf fii ca biiram. Wa moom al musamma mooy la ñu tudde darfa samaani, darfu samaan, wa darfal makaani ak darfu makaan. Al maf'ulu fii nee na boo ko déggee rek dañ caa jublu darfu samaan ak darfu makaan. Wa darfu zamaani, darfu samaan, huwa moom al mansuub mooy lañ nasab bi taqdiiri fii ci nattale fii. Naxu al yawma ji firi tey, wa laylata bi firi guddi gi, wa bukratan bi firi suba, wa saxaran bi firi njël, wa xadan bi firi ëllëg, wa xatamatan bi firi marax, wa sabaaxan bi firi suba, wa masaan bi firi ngoon, wa abadan bi firi faw, wa amadan bi firi ab diir, wa xiinan bi firi waxtu, wa xaaman bi firi at, wa shahran bi firi weer, wa usbuhan bi firi ay bis, wa saaxatan bi firi waxtu. Ci takk-takk daal man nga ne bépp baat boo xam ne jamono lay tegtale man nga koo def ci biir jumla, nasab ko di ko ihraabe darfu samaan. La ci waññal ay benn benn nag, al yawma, al layla, ba ba ngay daanu si ci saaxatan, yooyu yëpp rek ku la ci neex nga def ko ci jumla ihraabe ko darfu samaan. Bu ko defee nag faaw day amee maanaam fii, loolu mu ne bi taqdiiri fii day amee maanaam fii, fii ko duñ ko fi bindaale, waaye boo nee jiitu al yawma day amee maanaam jiitu dikk naa fil yawmi ci biir bis bi. Boo nee xumtu al laylata day taxaw taxawaayu xumtu taxaw naa fii laylati ci biir guddi gi, day maanaam fii. Wa darful makaan, darfu makaan, huwa moom ismul makaan mooy tur béréb ba, al mansuubu ba de buñ nasab bi taqdiiri fii ci nattale fii. Darfu makaan moom mooy baat bi tegtale béréb, nga def ko ci jumla nag nasab ko di ko ihraabe darfu makaan, waaye moom nag du yëpp yëpp ko man, daañu leeral yo ko ci man ak yo ko ci mënut, du rek baat bi wane béréb daal di man loolu. Moom it day maanaam fii te fii ga duñ ko fa bindaale. Jox la ci benn benn, naxu amaama mel ne amaama bi firi një, wa xalfa bi firi gannaaw, wa quddaama bi firi një, wa waraa bi firi gannaaw, wa fawqa bi firi kaw, wa taxta bi firi fa suuf nangam, wa xinda ak xinda bi firi fa nangam, wa maxa ak maxa ànd ak nangam, wa izaa ak izaa bi firi fa tolloo, wa xidaa ak xidaa bi firi fa tolloo, wa tilxaa ak tilxaa bi firi fa tolloo. Wa haadihi thalathatu yi la yett maanaaha seen maanaa waaxidun benn la. Izaa, xidaa, tilxaa yett yi ñoo bokk maanaa, fa tolloo nangam rek lañ jublu, niki tilxaa al bayti, tilxaa al masjidi, tilxaa ad daari. Wa sàmm ak sàmm bi firi foofale, wa xuna ak xuna bi firi fii.
Xuna mooy fii, boo defee xannaa wala hinnaa muy firi foofale. Wa jamihu asma'i zamani, mboolem lisimi jamono, taqbalu danañu nangu an nasba nasab ga xala zarfiyati ci kaw def ko muy zarf.
La farqa dit teqale fii taalika ci loolee baynal muxtas yi diggante ka nekk muxtas min haa ci ñoom, wal maadoori ak lañu lim, wal mubhami ak lañu lëm. Nee na mboolem baat yi tegtale jamono rek daañu nangu nga nasab leen ihraabe leen taraf, te moo xam day muxtas, moo xam day maadoot, moo xam day mubham, ku ci mën doon dana ko nangu. Bu leeral lim jublu ci baat yooyu. Wana an yi dana nu jublu bil muxtas ci muxtas maa loo xam ne yaqaxu dana mën a tàbbi jawaaban mbir mi tontu li mataa ñeel mataa. Nee na boo déggee muxtas dañ caa jublu buñ laajte woon ak mataa ban baatu saraf nga mën a jël tontoo ko, boo baat rek muxtas lay tudd. Dikk buñ ne mataa ji ita kañ nga dikk, man nga ne al yawma tey jii, xam ne al yawma mën naa tontu loolu, wala al laylata ci guddi gi, wala as-sabaaxa ci gile suba, wala al masa lu mel noonu nga mën naa tontu mataa, moo tudd muxtas.
Wa naa an yi dana nu jublu bil maadoodi ci maadoot maa la nga xam ne yaqaxu dana mën a tàbbi
Jawaaban mbir mu muy tontu li kam ñeel kam. Kal usbooxi mel ne usbooxi bii firi ayu bis muy semaine, wa shahri ak shahri bii firi weer. Nee na boo déggee maaxdoot mooy dërëf samaan boo xam ne boo laajte woon ci kam ñaata muy ab lim dana ko mën a tontu. Ki boo laajte woon kami atakafta ñaata nga lixtikaaf nga mën ko daanele usbuan ayu bis wala shahran weer, wala kam sumta ñaata nga woor nga ne sumtu shahran. Lu mel noonu moo tudd maadoot. Taxul da nga wax ci misaal ma boo ko doon misaal ne i'takaftu lixtikaaf naa usbuan ayu bis ci buñ la laajoon kami i'takafta. Wanaa ni danoon jublu bil mubhami ci lu ñu lëm maa la nga xam ne laa yaqaxu du mën a tàbbi jawaaban mbirum muy tontu li shay in ñeel dara min xumaa ci ñoom ñaar. Kal xiini mel ne xiini wal waqti ak waqti. Dañ koy firee xiini wax xiina waxtu ak waxtu waxtu rek, waaye ràññi ko jubluwuñ ci 60 minutes. 60 minutes moom li ci ëpp baatu saaxatan lañ ci jëfandikoo. Waaw, niki as-saaxatu at-taaniya wala as-saaxatu at-taalita muy nuwee. Waaye boo nee xiinu waxtu rek dañ koy firee ci wolof moom dañ koy firee waxtu, waaye ràññiku temps rek lañ ci jublu. Kon buñ ne mubham mooy loo xam ne mënta tontu kenn ci yooyu yaar, maanaam mënta tontu mata, mënta tontu kam, niki baatu xiin ak baatu waqt. Taxul nga wax ne jëlastu toog naa xiinan ab diir wala xiinan waxtu rek, waxtu du nekk lu ràññi ko. Wa amma asmaul makaan daal lisimi béréb yi fala yun sabu deful nasab min ha ci ñoom xala zarfiyati ci kaw def ko zarf illa salaasatu anwaaxin ndare ñetti xeet. Nee na baat yi nga xam ñoo teg ci barab nag du yëpp yëpp nga mën a jël nasab leen ci jumla def leen ñuy zarfu makaan. Ñetti façon rek nga ko ci mën a def yi mu lay bëgg a wax. Al awalu bu njëkk bi al mubhamu mooy lu ñu lëm, zarfu makaan boo xam ne dafa lëmu mënees koo ràññeel mën nga ko def. Maanaam lu ñu lëm mooy lu ràññikuwut, kon li sim bi teg lay béréb waaye amatu ràññeel mën nga koo nasab ci jumla def ko zarfu makaan. Ka asmail jihaati mel ne turi wàll yi asit yi juróom-benn, wax yee ñoom mooy fawq bi firi kaw, wa taxtu bi firi suuf, wa yamin bi firi ndeyjoor, wa shimal bi firi càmmoñ, wa amaamu bi firi një, wa xalfu bi firi gannaaw, wa maag la nga xam ne ashbahaha niru na leen. Dalay misaal lisim yi lëmu mu ne la mi ngi mel ne tur yi wàll yi juróom-benn. Boo ne fawqu kaw rek lépp lu féete kaw dara rek fawqu la. Boo ne taxtu suuf rek lépp lu nekk ron dara rek taxtu la. Boo ne yamin ndeyjoor tekkiwul ne mooy bawal wala gànnaar, déedéet, lu la féete ndeyjoor rek yamin la. Shimal tam lu la féete càmmoñ rek càmmoñ la. Amaam itam një lu la féete një rek një la, jubluwuñ ci penku. Xalfu gannaaw lu la féete gannaaw rek xalfu la, jubluwuñ ci sow. Yu mel noonu na mën nga koo nasab ci jumla def ko zarfu makaan. Wattaani ñaareel bi asmaul maqaadiri mooy turi nattukaay yi. Kal miili mel ne miil, wal farsax ak farsax, wal bariid ak bariid. Nattukaay yi nattee ci suuf si mel ne kilomètre ak yu demee noonu mën nga koo def ci jumla nasab ko ihraabi ko zarfu makaan. Mel ne miil, miil ci tolloo lay kilomètre ak genn wàll wala mu ko manqué bariwut, am na ci toll boo xam ne ëpp na sax far kilomètre ak genn wàll. Farsax nag mooy 3 miil, boo defee miil ba mu ñetti yoon moo lay jox benn farsax. Barit nag mooy arbaxatu farasixa, maanaam boo defoon ñeenti farsax mooy tudd benn barit. Naxu surtout dox naa miilan miil, wala surtout farsaxan, wala surtout baritan. Xam nga miil boo xasoon xam ne mooy kilomètre ak genn wàll itam taxu koo ràññi ko, ndax boo ko nattee jëm penku muy moom, boo ko nattee jëm soow muy moom, foo ko nattee jëm la rek muy moom. Xas nga xam ne nangami ñi ki nga xam ne kilomètre mooy 1000 mètre taxu koo ràññi ko, ndax foo ko natt jëm fa rek mu daal di koy doon, amul fenn fu ñu ne fa la jëm ci mu ràññi ko. Mel noonu mën nga koo def ci jumla ihraabe ko zarf makaan daal koy nasab. Wa taalisu ñetteel bi maa mooy la nga xam ne kaana nekk na mushtaqan di lu ñu xare min mastari xaamilihi ci mastarum aji jëfam. Da ngay jàng ci téere bi laamiya mu lay xamal ne la mën ngaa fekk fi xal nga tëgg ca mafxal wala mafxil mu daal lay jox zarfu samaan mbaa zarfu makaan. Léegi nag lu mel noonu boo ko tëggee ci fixal nag, bu fekkee moo ko fixal ba ñoo bokk nekk ci jumla ja, mën ngaa ihraabe loola zarfu makaan daal koy nasab ba ñu andi fii ga.
Naxu jalastu toog naa majlisa zaydin ci toogukaayu sayid. Fi mu toll majlisa mook jalasa ñoo bokk fuñ bàyyikoo mooy juloosan, ñoom ñëpp mastar ci dëgg-dëgg mastarum cosaan mooy seen cosaan. Léegi nag mën nga ne jalastu majlisa saydin, ihraabi majlisa zarfu makaan, boo jublu waxtu toogu sayid muy zarfu samaan. Li ko maye nag mooy dafay ànd ak jalasa muy kim bokkal benn yax, waaye boo fi defoon xaxada moom doo mën ne xaxatu majlisa saydin, faaw nga ne xaxatu fii majlisi saydin, ndax dañuy sart moom mu nekk faak fexal ba mu bokkal ab yax. Niki wa qaala Allahu taala inna naka nun kunna nekkoon nanu naqudu di jekki min haa ci asamaan si maqaahida ci ay jekkikaay li sam yi ngir déglu. Maqaahida boobu jamhu maqxadin la, waaye boo ko dee seet moo naqudu di ko jiitu ñoo bokk yax. Fi ñu toll dañ ko ixraab bi foofu darfu makaan munasabi fata doon jamhu taksir. Waaye gis nga naqudu jam fa bokk la nekk. Bu fekkoon ne su waxi bopp la nga defoon fee inna kunna najlisu minha, su boobaa faaw nga def fii fii maqaahida, faaw nga andi fii gi ndax dañuy sart moom moo fexal ba mbokk bu yàq ñu bokk fa nekk. Bu fa nekk ak beneen rek boo ne man doo mën a wax ramaytu majlisa saydin, sànni naa ci jataayukaayu sayd, faaw nga ne ramaytu fii majlisa saydin andi fii ga, ndax fexal ba mbokkul yàq dafa nekkul moo tax. Wa ma xada hazihi salaasatal anwaaxi, lu dul jëlee yetti xeet min asmail makaani ci turi béréb yi, laa yajoosu du dagan intisaabuhu nasabam nga xala zarfiyati ci kaw def ko taraf. Neen yetti xeet yi mu la wax rek ñoom nga mën nasab def leen tarf makaan ci jumla ja, ñoom rek ñoo ko nangu ci mboolem baat yi tegtale béréb. Falaa taqul doo mën a wax ne jalastu toog naa albayta jublu ca néeba rek bàyyi fiiga, wala sallaytu du caageenu julli naa almasjida jàkka ja, wala xumtu du caageenu taxaw naa jublu ci at tariixa ca yoon wa. Day wane ne yett yi albayta almasjida at tariixa kenn bokku ci ak yetti façon yi nga weesu. Kon nag doo mën a jekki-jekki wax leen nii ci jumla ihraabe leen darfu makaan, faaw nga andi fii gi mooy walaakin waaye xukmuhu atteem ba am tajurrahu mooy nga jar ko bi fii ci fii. Suñ la nee bokkul ci ñetti façon yi bu mënoo koo nasab def ko darfu makaan nga indi araf jar rek, da nga indi fii ga rek, boo indi fii ga mu daal di baax. Da nga daal di wax jalastu fil bayti, sallaytu fil masjidi, xumtu fit tariixi. Nga ne ko waaw, waaye man gis naa arab yi wax lu mel noonu, loolu lu tax? Mu ne la waxaw luhum seen wax ji nag ne daxaltu dugg naa al masjida bañ caa boole fii, ak wasakantu dëkkee naa al bayta ci néebu bañ caa boole fii. Man soobu luñu nasab la xalaat tawassuxi ci yaatlu mooy ci bari waxe rek bi isqaatil xaafidi ci rotal arafu jarwa muy rotal arafu xafad wa. Neen daañu wax lu mel noonu ci ay benn benn nag, waaye bari gañ ko baree waxe rek moo tax ñuy gaawantu dagg fiiga, waaye fiiga waroon naa ñëw. Niki daañu wax daxaltul masjida fekk daxaltu fil masjidi moo doon cosaan, sakantul bayta sakantu fil bayti moo doon cosaan, waaye nag bari waxe gi baat yooyu tax na ñu dagg fii rek muy deñ. Loolu nag loo dégg ñu wax ko ca mën nga caaro yi, waaye bul jekki-jekki defal ko sa bopp.
Boo bëggee takk baat yi nga xam ne bu dee takk le béréb it doo ko mën a nasab ci jumla ja rek muy zaraf te andi woo fiiga, faaw rek nga andi fiiga. Mooy lee boroom saraaba di wax naa wa kazalika kullu ma kaana min az-zurufi al-makaniyati muxtassan wa huwa ma lahu ismun min jihati nafsihi wa lahu aqtaarun taxwiihi kaddaari wal bayti wal qasri wat tariixi wassuuqi wal masjidi wal jaamici wal qaryati wal madinati wal baladi washaami wal yamani wal iraaqi wa makkata wa taybata. Maanaam lépp loo xam ne am na turu boppam te it am na ay frontière, am na yemukaay fu mu tàmbalee fu mu yem ci mboolem luy nuru xeetu béréb rek, xamal ne doo ko mën a nasab ci kaw def naa ko zarfu makaan te andi woo fiiga, faaw rek nga war a andi fiiga.
Baabul maf'uli lii mooy buntu kañ jëf-jëf min ajlihi ngir moom, wa yusamma def na ko tudde al maf'ula kañ jëf-jëf la ngir moom. Wa huwa moom al ism mooy lisim ba al mansub ba di buñ nasab allazi ba nga xam ne yuzkaru def na ko tudd Bayaanoon ngir leeral li sababi wuqooxil fi'li ñeel sababu xewub jëf ja. Maf'ul min ajlihi moom ku yomba xàmmee la, dañu tudd ab xew-xew ne xew-xew sàngam xew na ba noppi na bëgg a leeral la waral xew-xew boobu am. Bu ko defee nañu indi nag baat bi tudd maf'ul min ajlihi ngir leerale ko ne moo waral xew-xew bi. Naxu xaama taxaw na zaydun zayd ijlaalan ngir màggal li xamrin ñel xamar. Xam dañ ne taxawaayu sayid bi lañ bëgg a layal lu ko waral, ñu ne bëgg màggal xamar moo ko waral. Xam ne xaama saydu mooy xew-xew bi te ijlaal li xamrin moo ko waral. Kon xaama fi'lul maadin la, saydun ji mooy faa'il, ijlaalan nekk maf'ul min ajlihi, li xamrin nekk jaaru majruur aju ci ijlaal. Ak waxasatu ko jublu naa la ibtixaa ma'rufika ngir sàkku sa njekk. Dëgmal si naa la ji mooy xew-xew bi, li ko waral mooy sàkku sa njekk. Kon xasatu fi'l ak faa'il la, kaa gi nekk maf'ulun bihi, ibtixaa nekk maf'ul min ajlihi, laaf ma'ruf ma'ruf laaf ka. Wa yushtaratu def na sart kaw nu nekkam nga masdaran di masdar. Maanaam baat ba ci bopp nañ koy tëgg tëggu masdar. Niki boo seetloo ibtixaa ji nga weesu masdaru ibtixaa sàkku na ibtixaa an la. Boo seetloo ijlaalan masdarum ajal la màggal na, ijlaalan ak màggal lay doon. Dañuy sart kon baat booba nekk masdar. Wattihaadu zamanihi ak bennoog jamonoom, wa zamani xaamilihi ak jamonoy aji jëfam. Maanaam dañuy sart waxtu wa muy xew moom ci boppam ak waxtu wa fixal ba ko jiitu mbaa la ko jiitu te mel ne fixal. Day am lu ko jëf mooy la ko jiitu mel ne fixal mbaa muy fixal dëgg-dëgg. Moom nañ bokk benn jamono bu ñuy xewee. Niki bi nga ne xaama saydun ijlaal li xamrin, dañuy sart waxtu taxaw ga ak waxtu màggal ga di benn. Waxtu wa muy màggale mooy waxtu wa muy taxaw. Xasattu ko ibtixaa maarufik, dañuy sart waxtu jublu gi doon waxtu sàkk njekko li. Nga xam ne waxtu ibtixaa yu xew ci la xasatu itam di xew, loolu ñu koy sart. Dana leeral léegi bu sart boobu xëttee da nga ko gis. Wattihaadu faaxilihima ak bennoog ak jëf seen ñoom ñaar. Dañuy sart ki def mastar mi mi mafool min ajlihi mi ak ka def la ko jiitu doon fixal mbaa la ko nuru doon kenn. Dana leeral léegi bu fekkee ne kenn defu leen, su boobaa itam nuñ koy def dana ko wax léegi. Kama taqaddama naka mu jiitu woon fil misaale ni ci yaari misaal ya. Boo seetloo yaari misaal yi, bu dee xaama saydun ijlaal li xamrin, sayid bi nga xam ne moo taxaw mooy màggal. Xam ne xew-xew bi yaari xew-xew yëpp kenn moo leen def, ndax sayid mooy taxaw te mooy màggal. Fii dem boo ko seetloo man maa la dëgmal si waaye maay sàkku sa njëkk itam. Nga xam ne kon dañuy sart ñu bokk jenn aji jëf. Ak wa naxu xawlihi taala wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seeni doom xasiyata imlaaqin ngir ragal ñàkk. Bu leen rey seen doom ngir ragal ñàkk. Fixal bi moom mooy taqtuloo ba ànd ak laayu nax yu xasiyata ji mooy mafool min ajlihi mi. Boo ko dee seet ñoom ñi nga xam ñooy rey doom yi ñoo ragal ñàkk gi, te itam waxtu rey doom yi mooy waxtu ragal ñàkk gi. Kon moo tax dañuy sart faaw kii jëf-jëf ji doon kenn ba noppi itam waxtu wi lee di am ak waxtu wa lee di am doon benn. Wa ka xawlihi taala yunfiqoon danañu dundale amwaalahum seeni alal ibtixaa mardatillahi ngir sàkku ngërëmal yàlla. Boo seetloo yunfiqoona ji mooy fexal ji mooy xew-xew bi, ibtixaa ji mooy li leeral li waral xew-xew bi. Maanaam dundale gi seen alal sàkku ngërëmul yàlla ko waral. Ñoom ñi dundale seen alal ñooy sàkku ngërëmul yàlla, te waxtu dundale alal gi mooy waxtu sàkku ngërëm gi. Xam ne kon faaw day aajoo ki jëf yaar yépp doon kenn mbaa ñenn, te it waxtu wa lee di xew ak waxtu lee di xew doon benn. Wala yu joosu dagan nag te ëxëbtu waaj naa as safara ngir tukki li xadam ittihaadi samaani ngir ñàkk bennoog jamono ja. Xam nga dalaa waxoon ne la nañ bokk benn jamono bu ñu xewee, kon doo mën a wax ne waaj naa ngir tukki ba noppi def ko maful ne lii muy as safara, ndax xam nga da ngay waaj ba àggal door a dem ci tukki bi. Waaj beeg tukki bi bokkuñu jamono. Dana wax noo koy def kon da nga mën laa wax loolu ndax ñàkk gee bokk jamono, dana wax noo koy def. Wala jiitu ka du caageenu jiitu ka dikkal naa la mahabbataka ngir sag sopp iyaay man. Xam nga boo ne ko damaa ñëw ci yow ndax damaa xam ne bëgg nga ma, xam nga yow yaa ñëw waaye moom moo la bëgg. Boo koy seet ñoom ñaar bokkuñu, mooy li xadam ittihaadil faahili ngir ñàkk benn ak aji jëf ji. Waaw, foofu aji jëf ji nekkul benn ndax moom moo dikk waaye yow yaa ko sopp, ndax dañu daa ñëw ci yow ngir xam mu xam ne danga ko sopp. Kon nuñ koy def ne comme sart yi xëtt na, mais ban li fi nekk yejibu dana war a jarruhu jaram nga billaami ci laam. Saa yu sart yi xëttee rek da nga koy jar ak laam. Taxul da ngay wax ci misaal ma ne te ëxëbtu waaj naa li safari ngir tukki, wa jiitu ga ak jiitu ka dikkal naa la li mahabbatika ngir sag sopp iyaay man. Ndax xam nangu ne sax motali sarti ba noppi te du tee nga jar koog laam, maanaam mën naa motali sarti ba noppi te du tee nga bàyyi na sob nga jar koog laam. Baabul maf'ul yi may buntu kañ jëf jëf maa xaw ànd ak moom.
Waxoo moom al ismu mooy lisim ba al mansuub ba di buñ nasab allazi ba nga xam ne yuzkaru def na ko tudd baax waawin ci gannaaw waaw bi max naa maxa kooku nekk na ci max naa maxa li bayaani man ngir leeral ka nga xam ne fuxi la jëfeef na maa xoo ànd ak moom alfin lu jëf ja. Mas boo xam mbir muy luñ jiitoo bi jumla ci jumla.
Fiihaa joj nekk na ca fi'lun fixal aw ismun wala lisim fiihi joj nekk na ci moom maanal fi'li maxnaam fixal wa xurufuhu ak ay arafam.
Maf'ul maahu yomb naa xàmmee, day nekk lisim boo xam day topp waaw gi ay max naa maxa te balaa ñëw faaw jumla ji mat jiitu ko, te jumla ba moom faaw day nekk jumle fixal wala bu nekkee jumle lisim da nga ci gis baat boo xam ne moom la mu doon doon lisim day ay max naam fixal ak arafam, mel na ismul faahil wala ismu maf'ul dana ci am. Lu mel noonu nga xam ne ci dëgg-dëgg du fixal waaye amee na max naam fixal ak arafam faaw da cay nekk ndegam jumla ba jumle lisim la. Naxu jaa dikk na al amiru buur ba wala jaysha ànd ak xare ba, wala boo ko waxee laata wal jaysha dikk jumle fixal jiitu na ko mu jaal amiru, gannaaw bi nga teg ci al jaysha mu ànd ak waaw gi ay max naam max, wala mu wane ne al jaysha maf'ul maahu la. Wastawa.